Tey nga war a jàkkaarloo kan Ndandi Fall.
Ndandi Fall moo la lee maa yàlla ma Yàlla def mu taxaw si jàmm rek si kàttanu Yàlla.
Mais est-ce que pare nga pour jëflante ak Ndandi Fall?
Non, pare naa moom. Ndax boobu maa yàgg tëkk.
Promoteur bi laa
Daf laa yàgg.
Tëkk moo tax ma bëgg a bëre ak moom.
Ah.
Promoteur bi laa woo fu mu mën a dugg.
Làmb lu ma naqari. Arène nationale bi ma koy feesal.
Foo mu mën a dugg.
Waaw, fii de seen toolu maam la moom.
Ba léegi nag promoteur bu may tëgg laay ñaanal Yàlla xam ni Yàlla dina ko defal jàmm. Promoteur bu ma ci njëkk a tëgg, gëm naa sa xol dina sedd ba nga foog ni sax lii lu maa raw fi ma aw moom.
Ah.
Arène nationale bi diggante daral ba Kër Massar xale yi maa toog.
Te yéen nag ayeegu leen fi bu weesoo Pokola ak Jacob.
Noonu la demee nag, mag ñee war a ñëw ba léegi mag ñëw. Yàlla defal jàmm.
Mais Ndandi dégg nga sa waay li ma nee na ko yàgg a tëkku te bés boo ñëwee fii.
Sa waay maa ko mën ñaaram. Grand bu ma jox cër nag, grand bu noble la, wax nag bu jour waa bu taxawee Ouzin xale bu soxla lay bëreel de.
Mais Ndandi nag temps da ngaa xew. Bi nga juddee gi bi nga duggee géej waaye ak ni nga ko yëngalee.
Damaa xew. Fu ma dugg dama fay yëngal.
Léegi toj nga géej waaye Pikine nga bëgg a dem.
Pikine laa bëgg a rajaxe.
Ah.
Tas tasa.
Ak coow li ni mu bëree biir Pikine.
Non, Pikine. Xam naa leen.